Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Combat bi nga xam ne moo doon opposé démb ci diggante ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye bu Yaraax ak Mbaye Gouy Gui nga xam ne dafa nekkoon ci lancé bu mag, jàpp mbër yi moromam yëpp di daan.
Waaw, dëgg la. Waaw, ñuy encouragé tamit sunu frère, sunu rakk Mbaye Gouy Gui, parce que tamit mbër du daanu rek nga bëgg a génne ay critique wala ay kii di ko xarab. Non, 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 li mu waroon def rek la def, parce que moom jàpp ni mooy meilleure option, mooy dafa war a dem jëli waa ji pour bëreek moom. Mais malheureusement ni mu entamé combat bi baaxul. Man pour man.
Loolu bu ñu tuusee ñoom ñaar. Ñoom ñaar bi ñu ñëwee si meeku tuus la nga gis.
Waaw, bu ñu touché, boo xoolee seen état de physique moom, da ngay gis ne Moussa Ndoye moo gën a pare, moo gën a pare logiquement. Mais Mbaye Gouy Gui, bi ñu duggee ci biir combat bi, bi arbitre ni frip te yaay xale, yow yaa war a wane ne kii daf ma may chance, te chance boobu dama ko war a exploiter. Mooy waroo taxaw di ko bàyyi moom mu lay diriger. Déedéet, mag du diriger xale, xale mooy diriger ci sport. Yaa féetoo xale, yaa war a ëpp doole, fraîcheur physique bi ci yow la war a féetoo, parce que sport day favoriser jeunesse. Kon donc moom bu taxawee ba Moussa Ndoye diriger ko, Moussa Ndoye day jàpp confiance, danaan comme kii andiwul dara, mën naa andi na.
Consigne la bëre.
Waa, mën na nekk consigne tamit, mais man su ma ko doon conseillé man, wala su ma bokkoon ci staffam, li ma koy gëmloo mooy bu waa ji soufflé tap, demal ci kaw adversaire bi. Su boobaa di nga ko duteloo tuuti. Mais boo taxawee moom mu ñëw te moom moo la may chance, te bu ñuy xool ci côté dayo, côté tolluwaay, côté seen morphologie, boo xoolee bu Moussa Ndoye moo gën a baax.
Mais Mbaye moo gën a moo volume.
Non, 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 c'est que xam nga ci taxawaay bi da nga naan Mbaye moo ëpp volume, mais boo leen xoolee ñoom ñaar bi ñu taxawee, muy ci côté musculation bi, muy ci côté rallonge bi, lépp favori bi ci kii la dem, ci Moussa Ndoye. Te boo xoolee tam même ci xeex bi tamit, Moussa Ndoye mooy avantage tuuti, ndoomte ne du xeexkat, parce que moom da lay provoquer pour daw jàpp la bëre ak yow, mais moo ëpp favori ci côté boobu noonu, ci côté Moussa Ndoye.
Ñu gis ci biir làmb ji ki nga xam ni mooy Moussa Ndoye teg pied droit. Ñu dem tuuti mu jékki-jékki changé pied bi. Est-ce que du looloo yàq làmb ji?
Waaw, parce que loolu tamit ñi nga xam ne dañu fa ànd ak nu mu tuddati, Mbaye Gouy Gui, ki toog ci chaise bi, dama xamul nag soit ndax jege na ko wala jegewu ko, mais ba mu changé pied tak rek, automatiquement Mbaye Gouy Gui waroon na jàpp ne kii sama adversaire bi changé na stratégie bi mu andi woon. Soit dafa tegoon pied droite pour bëreeg moom, mu xool gis ne bëri bi du ko arrangé, mu andi gauche bi. Kon day da ngay xam ni kon kii xeex la bëgg. Léegi nag yow yaay coupé loolu noonu avant mu koy déclenché, parce que mbër ku ne dafa am lu mu mën, te bés boo bàyyee ba mu déclenché lu mu mën, pour nga freiner ko day métti trop ci yow, day métti trop. Soit da ngay am par chance nga touché ko, loolu mu bëggoon def freiné wu. Mais bu xasee déclenché loolu mu bëggoon, comme ni Balla Gaye defoon Yékini, bu xasee ba déclenché, pour nga fay ko tàkk-tàkk boobu noonu day métti trop ci yow, trop sax, parce que di nga subir loo xamante ne pour nga rectifier loolu noonu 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 ba téyewaat waa ji mu stable dalay sonal, dalay sonal. Te bëri dafa nekk temps bu gàtt, temps bu gàtt la ci diggante waa ji bu muy tàkk balaa nga koy fay mën na fekk egg nga suuf.
Bu fekkee préparé nga ni nga war a préparé, est-ce que temps bu gàtt boobu war na la mën a jaaxal?
Waaw, léegi Waaw, léegi nag bu fekkee préparé wu nga, yow yaa dul xaar waa ji andi loolu mu am.
yow muy ancien mbër.
Comprendre nga li ma wax? Parce que yow boo ñëwee, bu fekkee préparé wu nga physiquement, tactique, techniquement, yow boo ñëwee da ngay appliquer li nga andi, mais doo bàyyi waa ji appliquer ba pare nga ne da nga koy freiner pour appliquer yow. Loolu dafay nekk double effort. Comprendre nga?
Kon ci biir wax, Mbaye démb dafa mel ni Mbaye bi ñu gisoon avant combat bi di avorté ak Mbaye bi ñëw duñu benn wala?
Non, non, bokkul, bokkul, bokkul. Parce que boo xoolee Mbaye mu ëpp compétition waa ji, mu ëpp compétition, parce que doo xoolee diggante bi mu jógee ci Marley, combat bi taxaw, te avant Marley dafa jógee ci armée. Moom boo xoolee entraînement boobu mu boole noonu yëpp, affaire bi dafa teg ci yaram bi. Boobu noonu bu combat bi taxawoon teg teg teg, même bu ko Moussa Ndoye di daan, dañ ci daj ay coono. Mais man dama ragal ne nag diggante bi waa ji blessé, est-ce que moom tamit bàyyeekul woon? Parce que après état de forme bi mu yoroon dafa baissé.
Loolu moo koy waral, jékki-jékki mbër na ci forme, jékki-jékki forme bi rëcc. Loolu staff bu bon la wala encadrement bu des la wala?
Waaw, non, parce que xam nga loolu noonu même damay kii tuuti CNG tamit, côté boobu dañ ciy am part de responsabilité. Parce que tey ñaari mbër, surtout ñu ne sax ay champion lañ, ñu jël xaalis jox leen, ki leen jox xaalis xam leen fan la jëlee xaalisam. Ngeen dem bañ ni suba la wala gannaaw suba la combat bi, nga ciy blessé. Man, pour man loolu c'est anormal. Parce que affaire bi dafa nekk ci dimension boo xam ne léegi professionnalisme bi dafa dugg. Parce que fu ñuy dugal ay centaines de millions du caaxaan, du caaxaan. Non, soit xaw ma da ngay jekka di repousser combat bi wala man je ne sais pas, comprendre ma quoi. Mais en retour léegi yow bu fekkente ne da nga am adversaire mu blessé, kon yow da ngay am avantage tuuti ci kawam, mooy le temps moom muy dem faju ji di récupérer, yow da nga war a yokkaat say entraînement. Toujours da nga koy avantage, surtout nag waajal ëpp expérience ndax moo la jiitu, waajal ëpp expérience ndax moo la dàq xeex. Te it tamit buñ la nattee ci bëre tamit, boo leen deful 50-50 dàqoo ko bëre. Ah, il faut tam ñu soo loolu ne Mbaye Gouy Gui dàqul bëre waa ji, mais Mbaye Gouy Gui li ñu gisoon ci moom contre Marley muy détermination wu ne kii dama koy daan par force, dañ ko gisul ci bii. Parce que bii dafa ñëw dans la défensif te moom moo waroon offensif ci combat bi, du Moussa Ndoye. Parce que Moussa Ndoye moom amul lu muy perte ci combat bi, déedéet, amul lu mu ciy perte. Parce que tey Moussa Ndoye daan na Mbaye Gouy Gui, kenn du ne xamoon nañu ko, déedéet, déedéet. Mais Mbaye Gouy Gui daan na Moussa Ndoye, loolu leen naan acam, parce que def na exploit, parce que léegi franchir na beneen palier, dugg maanaam ci ay moromu magam, yaa ngi dégg. Mais bu ko Moussa Ndoye daanee la ñuy wax ah lii bettuñu woon ah kese. Kon donc Mbaye Gouy Gui moo war a xoolaat carrière am ak plan de travail am ak mbokk staff am ak ay mbokkam.
Mbaye Gouy Gui lan la def ba Moussa Ndoye daan ko? Ban erreur nga gis nga jàng ni loolu la waroon def te defu ko, wala mu def ko ñu daan ko ci?
Mooy taxaw xaar bi mu taxaw moo jaaduwul, déedéet. Yow maanaam pour nga enclencher yow li nga bëgg, il faut que da ngay xaar sa adversaire déclencher ba pare yow nga doog a déclencher, déedéet. Léegi bu Moussa Ndoye taxawoon di ko xaar moom mu déclencher, est-ce que dañ fa jógee? Non, dañ fay yàgg. Kon donc moom bi nga xam ne mooy xale, moom moo war a dem jële ji waa ji. Bu ci daanoo ñoo xam ne kat moom doon na jéem, mais yow da nga taxaw ba waa ji fekk la fa agressé la, dese woo dara lu dul léegi man soit damay génn wala ma nuuru, nga nuuru waa ji, waa ji du cuune.
Kon dafa yooru dugg.
Mais bien sûr, parce que bi muy dugg dafa jël ko moom, non seulement moom touché na adversaire bi, mais xoolu ko, xoolul adversaire bi, moom ku waa ji rek la doon xool, mais moom touché na Moussa Ndoye.
Mais li ñuy wax ci Mbaye daan, Mbaye dafa ragal dóor, xanaa dafa feeñaat démb.
Ah, man loolu laa gis ah franchement, parce que yow boo touché waa ji te waa ji muy ñëw ci kaw, pivotel déplacé wu latéralement, nga génn jàkkaarloog waa ji, mu gëm ne kii nii kat dafa ñëw taxaw pour rayante ak man. Foofu ngay juumloo sa adversaire, parce que après moom lan lay mujjee def? Naa kon ne rayante ak moom cas nga wàcc jàpp ko, xaaj ko bëreeg moom ci digg bi, mais doo dem ci tànk yi parce que Moussa Ndoye.
Xaaj ko bëreeg moom mooy lan? Mooy ban jaaru song? Mooy songum kaw wala songum ndigg wala songum fan?
Waaw, mooy songum ndigg. Boo déggee xaaj mooy doo ko jël ci kaw, ah parce que am na mbër yoo xam ne dañuy kor ci kaw jàpp la bëreeg yow, mais kii da nga koy xaaj comme ni champion bi doon def, Ousmane Diop bu Caaroy. Da ngay daw jàpp ko ci geño gi fii ci digg bi bëreeg moom, nga xam ne tànk yi day lang, kaw gi des. Léegi nag nga soog a uti nag li nga bëgg, soit muy caxabal wala muy jàpp wóyale wala bëtt wër ndomb ak yooyu noonu yëpp, foofu lay foofu la foofu la foofu nga koy mën a amee, waaw.
Ñu gis mbëru Bawol yi bu ñu teglee ay dynamique, ay combat, ay victoire, day jékki-jékki daal mu mel ni du woon mbër mi lañ xamoon. Loolu lan la? Bawol ak làmb lan la? Lan mooy seen problème ak ñoom?
Waaw, loolu même bu dul Bawol sax bëri na ci ay mbër yu bëri yu ma gis mu leen di dal.
Mais pour le moment dañ ko constaté ci écurie Bawol, waa Bawol, mbëru Bawol yi depuis 10 ans da nga gis mbër mu nekk ci benn lancé ba ñu yaakaar ni day génn pour nekk champion, mu jékki-jékki mel ni am dafa am lu ko kale. Lan la?
Waaw, en fait loolu boo gisee, parce que Bawol ñoom boo xoolee ñoom dañuy viser benn mbër, topp kooku rek ne kooku moo war a génn. Déedéet, écurie du noonu. Muy écurie yëpp nag bu mu mënti doon, boo demee écurie yu bëri tamit loolu nga fay fekk. Benn mbër rek ngay gis moom mooy bëre saison bii nii, beneen saison mu bëre, beneen saison mu bëre. Après mbër yu ndaw nekk suuf kenn du leen jàppale. Pourtant boo demee écurie Bawol am na ñeneen ñu bokkul ak Mbaye Gouy Gui ñu fa nekk, ah bëri nañ fa. Mais problème bi mooy pourquoi léegi duñ leen boolendoo encadré li ñoom ñëpp ñu jógandoo. Su ko defee yow booy contact, kee tamit mu ngi préparé combat day contact, kee ñu koy doxal adversaire day contact, keneen génn na ci combat di waajalaat moom pour ñu koy utal adversaire. Su ko defee ñoom ñëpp dañuy mën a jógandoo. Mais bu fekkente ne Mbaye Gouy Gui moo fi bëree daaw ak ren, kan moo ci bëreewaat? Kan moo ci bëreewaat? Kon donc moom ñi koy war a jàppale ci contact bi nga xam ne dina ko am normal sax da koy manqué. Su yàggee nag mbër boobu noonu dafay dem ba après dafay perte confiance quoi, moral am mën na sax yàqu su baaxul. Parce que mbër da ngay am un mental de fer, un mental de gagneur. Parce que loolu li la koy may mooy man ak law mi kat ñoo bokk écurie.
Law am na combat, man sama combat ñu ngi koy négocier léegi mu sotti. Su ko defee man damay sawar ñëw ci contact bi. Mais boo xoolee dañuy encadrer benn mbër ba kooku combat am jeex, ñu doo ko encadré waat keneen, kooku pare ñu encadré waat keneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Toujours benn mbër bi rek mooy préparé wu. Mais boo ñëwee li andi combat Modou Lo mu yomb, Franc yomb, parce que ñoom ñaar ñëpp dañu amoon combat. Kon donc chaque jour kii day ñëw, kii day ñëw, kon dañuy contact seen biir. Ñu ne déet, ñu utali beneen booy bi jarbaatu góor a soog bi combat, kooku tamit day ñëw contact si. Kon partenaires yi da ngay contactal day bëri. Mais bu fekkente ne Mbaye Gouy Gui kese moo am combat ci année bi te ouverture saison bi lañ toll, ñeneen ñi des amaguñu combat, dañuy dem uti leneen. Donc yow boo ñëwee seen kër, ñaar ñetti booy nga fay contact loo, duñ la yokk doole. Déedéet, duñ la yokk doole. Kon donc foofu noonu problème de staff la. Il faut nga am staff bu baax, am entre manager bu baax boo xamante ne boo amee combat yow, le temps ñu naan sa combat jàpp nañ date fii ak 3 mois, ñu ngi lijjanti keneen. Kooku bu ngoonee 5 heures force day ñëw entraînement, am nga déjà koo kontagal. Yaa ngi day wax ji. Léegi nag ku mel ni Ndiaye Tine tey, xëy na bokkuñu écurie, wala même bu ñu bokkee écurie tamit, Ndiaye Tine amul combat, mën na ñëw jàppale ko, parce que gis nañ fi loolu ah ci écurie yu bari fii nii. Waaw, du am combat mais day ñëw jóge écurie ñëw jàppale la, parce que benn la. Yaa may dégg, man damay dégg parfois, mosuguma ci gis nag, mais damay dégg parfois booy bi nu mu tuddati, Ibou Afia, mu ngi dem di contact ak Bébé Diène, donc te bokk écurie, mais daje boobu ñuy daje di entraîner seen biir, loolu dafay def dara quoi, dafay représenter lu bari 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 bari, parce que dinañ joxante xam-xam, dinañ yokkante doole, dinañ yokkante contact ak physique. Loolu c'est très important.
Ëllëgu Mbaye Gouy Gui.
Waaw, Mbaye Gouy Gui ba léegi ñàkkul dara parce que xale la.
Démb nee na Mbaye bàyyi làmb.
Non, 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 loolu jaaduwul, jaaduwul, parce que am na ñu mu daan te bàyyiwuñu ah, am na ñu mu daan te bàyyiwuñu. Kon moom bu mu daan ne day bàyyi, parce que boobaa da ngay nekk un mauvais perdant, te moom du un mauvais perdant. Franchement, man li ma xam ci moom mooy kaf fooree am ambiance, mais ay morom a ngi fi, mën na wàccaat jël leen. Bombardier daan nañ ko fi mu wàcc jël ceg te moo ko raw foofu, daan ko yéegaat. Loolu dafa yàgg ak làmb quoi. Donc yow bu fekkente ne da ngaa ñëw tey ñàkk, da ngay dem préparer jiwaat, entraîner jiwaat, dem utaat beneen adversaire, jéem a rebondiraat, dellu fa nga nekkoon.
Modou Zabala.
Combat la. Combat la.
Jaaxaloo Mbaye, Mbaye ngi noonu jaaxal yow.
Combat la, combat la de.
Mbaye Gouy Gui Zabala.
Combat la. Bu mu xeeb kenn, parce que tey xoolal làmb ay risque rek la, ay risque rek la. Da ngay jël ka nga xamante ne kenn jàpp ne munoo ko daan muy risque, nga jël koo xam ne ñëpp dañu naan yaa ko mën muy risque. Kii bu la daanee nga yàqu, kee boo ko daanee dem. Loolu kese la. Ah, tey bëri na ay mbër yu nekk ci kaw Siteu, am na ay moromam yu mu waroon a mën a bëreel ci suuf, mais jël Lac de Guiers moo ko yóbbu tey fi mu ne. Tey ñoom ñi mu àndal dañuy ñaan Yàlla mu daan Modou Lo, toog fa. Waa kër Modou Lo di ñaan Yàlla ne dañ koy daan parce que ñoo ko mën, mais buñ ko daan du tee day tekki fi mu nekk, xaar ay moromam dañ ko fay fekk si. Kese ah, kese.
Revanche sa ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye ak Alioune Seye numéro 2. Moussa Ndoye ko daanoon, war naa mën a nekkaat wala?
Waaw, su ma doon Alioune Seye, instant bi day ñor pour ma jëliwaat ko, parce que boo xoolee diggante bi, Moussa Ndoye bi mu gëjee bëre ca Garga Mbossé boobu, moom waa ji bëri na fi ñaar xaw ma ñetti combat ci kawam, xaw ma kat. Bëri na fekk Issa Pouye, bëri fekk Zos, bëri fekk Quench, bëriwaat fekk ak kan encore, def naa ak Modou Anta, quatre combats ci diggante bi. Kon donc moom tamit xam nga am na confiance te yëpp ndam la ci jëlee, te ñëpp presque di leen dóor ñu daanu.
Combat bu sa combat dina dàq combat boobu.
Combat la de, combat bu neex la, parce que ci diggante bi ñoom ñaar ñëpp dañoo màgg. Ñoom ñaar ñëpp dañu màgg bëre fii nii 2013 ci stade bi, combat bu métti te neex te yàgg. Moussa Ndoye Yàlla may ko ndam mu daan ko. Ci diggante bi mu voyagé fi, tukki fi, ñëw jël fi Sa Thiès, bëre fi, gaañëwaat fi, am blessure, ñëwaat préparé, ñëw daan Mbaye Gouy Gui démb. Kon donc moom tam mu ngi toog ci lu leer. Ba pare nag bul fàtte dafa ànd ak booy yaraaxi, ñu gunge ko, di ko taxawu, di ko jàppale lu bari ba mu dem ba amaat confiance, taxawaat ci ndam. Kon tey bu Alioune Seye ñëwee war a daw ci ginnaaw Eumeu Sène di ko laaj, pour man laaj revanche bi moo gën a jaadu quoi, pour confirmation wane dafa juumoon.
Mais Yaraax dafa mel ni làmb dafa commencé waat de suqali ko waat Yaraax.
Bien sûr, bien sûr, parce que boo xoolee Wës jàmbaar rek da leen di jox confiance. Caatu Yaraax nga ne moom tamit encore. Ba pare nag kàddu gi nekk seen ginnaaw di leen dooleel ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Mais ñaari xale yooyu, est-ce que du ñoo yokk doole tuuti ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye ci combat bi?
Bien sûr, parce que seetaan naa seen entraînement foofu ci seen plage bi noonu, mais franchement ñoom tamit jar nañoo féliciter trop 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 sax, trop sax, surtout Wës jàmbaar, parce que kële moom boo xoolee moom dafa ñëw confiance am, ñu dugal ko ci benn claf mu daan moromam yëpp avec la manière, génn dem ci nu mu tuddati final bi dut saane, mu ñëw bëri ko tamit avec la manière. Ndomte ne am na ci défaite sax, combat boobu kenn rafetlu ko ci doxalin bi, Xamuñu nag ci moom la war a ci promoteur bi la, mais teewul gis nañ ne def na ci fulla ak fayda ak la nga xamante moom la ci war a def, génn dem ñibbi këram toog fa. Mais teewul ba Moussa Ndoye taxawee ñu war ko jàppale, lañ ca war a def dañ ko cay def. Moom ñoom woos jàmbaar yëpp, franchement ay jàmbaar lañu quoi, franchement.